Dal leen ak jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Sëriñ doon ku ëpp alal ci dëkk bi. Moom mii di Sëriñ gis ne ay doomam kenn respecté wu ko, alalam nu leen neex lañ koy pasar pasaree. Mu dem ba jaaxle ci lii, daal di xëy benn bis xamal leen ne moom mii yoratul alal, daa ñàkk alalam bi yëpp, daal leen di jël yóbbu leen dëkk ba. Kii di jabaram Aminata ak kii di doomam Rama def lu doy waar, lu yéeme loolu. Maa ngi leen di ñaan ngeen déglu mbir mi ba mu jeex tàkk, da ngeen abonné ci seen bii, joxe seen xalaat ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Sëriñ doon borom alal ci dëkk bi ba ñëpp jox ko cëram ci biir dëkk bi. Mu employé ay nit ñu bari loolu. Mais Sëriñ am na jabar ju tudd Aminata. Aminata mii mooy soxnaab Sëriñ ci biir dëkk bi. Am na ñaari doom, kii di Moussa mooy taawam, ay atam mi ngi toll ci 20, ak kii di Rama, ay atam mi ngi toll ci 16. Kii di Sëriñ, saay bu wàccee liggéey ñëw ci biir kër gi, ay njabootam kenn du ko tal, ku nekk yaa ngi sa portable di connecté, lu nekk nga dugg ci. Moom mu am lu ko metti loolu, ndax gis ne ñii di njabootam manqué wuñ dara, lépp loo xamante ne bëgg nañ ko seen dund moom defal na leen ko, defal leen ba utal leen safoor boo xamante ne booy dem marché sax moom moo lay yóbbu. Mais mënta am lu ko neex ci biir këram, ndax ñii kenn faalewu ko. Alal gii mu am, jàpp na ne ñii moom lañ ko toppee, mais bu amuloon alal kenn du ko lijjanti. Mu am lu ko metti ci lii muy dund ci biir këram, te xalaatul benn pexe boo xamante ne mooy tax ñii mën koo jox cër ci biir kër gi. Ci noonu la kii di Sëriñ toogee ci biroom, mbir mi metti ko loolu, mu janoog taw bi di xalaat yan pexe la war a teg ngir rek lii muy dund ci biir këram mu saafarawu, baatam gi nga xamante ne moo ko moom ci biir këram mu jëlaat ko ba mat sëkk. Ci noonu lay xalaatee ba benn bis mu xëy toog ak kii di secrétaire am adjoint am di Moodu. Moodu mii mooy homme de confiance am, lépp loo xamante ne kii di Sëriñ bëgg na ko, Moodu moo koy defal ci sutura te kenn du ci xam dara. Ci noonu la toogee ak Moodu, xamal ko ne ko: Moodu, dama bëgg lii ma lay wax nga defal ma ko nii ma ko bëggee te bu ko kenn xam. Dama bëgg secret bi mu yem sama diggante ak yow. Lii ma lay ñaan nag, bëgg naa nga defal ma ko nii ma ko bëggee. Dama bëgg sama alal gi ma am yëpp yëpp nga jël ko transférel ma ko ci benn compte boo xamante ne kenn xamoo ko ku dul man ak yow. Sama jabar waru koo xam, samay doom waruñu koo xam. Dama bëgg su ma demee kër ga déclaré ne amatuma dara, dama dem fayit, ndax sama njaboot gis naa ne cër giñ ma war a jox joxuñu ma ko. Alal gii ma leen di jox guddeeg bëccëg, suba ngoon, tax na mënuma am ci ñoom li ma bëgg. Léegi nag lii ma lay sant laa bëgg mu jaar yoon. Ci noonu la ko kii di Moodu xamalee ne ko: yow de sama kilifa nga, fu nekk taxawu nga ma fa, lu nekk defal nga ma ko. Lii nga ma sant nag dinaa la ko defal ni nga ko bëggee, bu ci am benn problème. Ci noonu la ko xamalee ne ko nag dinaa dem dëkk ba ay weer doog a dellusiwaat, te bu ma demee bëgg naa nga gérer ma lépp ba dara yàqu. Kii di Moodu xamal ko ne ko: Sëriñ, na mel ni yaa ngi suñu biir, yow li nga ma defal ji ma teraanga, lépp loo bëgg dinaa la ko defal, boo demee tamit lépp dina jaar yoon. Ci noonu la kii di Sëriñ daal di ñëwee ci biir këram, toog ak njabootam, jël facture yëpp teg ko ci kaw taabal bi, woo ñëpp ñu toog ci taabal bi, mu fas yéene waxtaan ak ñoom. Ci noonu la leen xamalee ne daa am lu metti lu ma dal loo xamante ne mosuma ko woon yaakaar sama dund. Jamono jii lii ma dal nii, ku mu daloon da ngay dof sax, mais man ndimbal suñu boroom laa ci àndal, moo tax ma mën a toog ak yéen di waxtaan ak yéen ci njekk ak teraanga. Maa ngi leen di xamal ne jamono jii dem naa fayit, amatuma dara ci kaw suuf. Même kër gii ñu dëkk sax banque teg na ci loxoom. Sama entreprise yu ma amoon ci dëkk bi banque teg na lépp loxoom, amatuma dara fii may wax ak yéen. Lu dul suñu yëre yi ñuy sol ci biir kër gi lañu am rek. Ñii di fameem jaaxle ci li ni mel, daal di jug taxaw yéemu ci lii mu leen wax. Kii di Aminata di jabaram moom it jaaxle loolu, mësta dégg li ni mel, ne ko: yow Sëriñ, dañuy nax wala looy wax nii? Lii nu mu demee nii? Lii nan la la mënee dal? Nan nga mën a xëy ci bu gaaw nii ne amatoo alal? Wax ñu lu leer, wax ñu luñ mën a dégg. Kii di Rama di doomam moom it mënta gëm li ni mel. Ñoom ñii alal lañu topp ba tax na lii seen baay wax leen mënuñu koo gëm, ndax jàpp nañ ne ñoom ñi seen dund bi ñuy dund warut a jeex jamono jii. Ci noonu lañ amee lu leen metti lool. Kii di Moussa di taawam mi ngi calmer situation bi, mi ngi leen di xamal ne dal leen, lii ngeen def yépp jaru ko, lii sama papa wax leen gëm leen ko te xam ne nii la demee. Moom mii di ndeyu mbili gi Moom bu dalee rek, yéen ñii da ngeen war a dal, ndax moom mii mbir mi metti na lool te moom la war a gën a metti. Kon nag ñun ñii dañoo war a booloo ngir rek soutenir suñu baay ci lii muy dund jamono jii. Ci noonu la ko yaay ji yuuxoo, gëdd ko, saaga ko, ne ko: "Jugal fii, laajuma la sa xalaat ci lii. Déggoo li sa papa wax? Ñun dañoo ñàkk, nga bëgg ne dal leen, duñu mën a dal ci lii, lii mënta nekk." Noonu la leen sëriñ xamalee ne lii am nag am na ginnaaw dee. Décision bi ma jël mooy nañu gàddu bagage yi delluwaat ca dëkk ba. Ndox tuuroo duñu an bàq, dañuy rootiwaat. Kon nag nañu gàddu suñuy bagage, lépp loo xamante ne am nañ ko fi nañ ko jël teg ko ci oto, delluwaat dëkk bañ jóge woon. Kii di Aminata ak Rama, mbir mi ñoom la gën a metti. Lii sëriñ wax ñoom metti na leen loolu, delluwaat dëkk ba te ñàkk ndox maak courant ba. Ci noonu kii di Moussa di taawam, moom mbir mi bi mu ko yëgee metti na ko lool, mais daa ànd ak sang-froid. Ci noonu la toogee ak baayam ngir rek dalal ko, defal ko, xamal ko ne ko mbir mi metti na lool, mais suñu boroom jaam bu mu bëgg lay teg nattu. Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Baay, lu nekk defal nga ñu ko, fu nekk taxaw nga fa, suñu jàng yaa financé lépp ba ñu toll nii. Kër gi ñu dëkkoon kenn amu ko ci biir dëkk bi, samay moroom kenn ëppalewu ma woon alal, lu ma neex laa doon lekk, lu ma neex laa doon solu, te lépp yow mii di sama baay yaa ma ko defal. Kon nag tey jii duma fàtte loolu yëpp, damay tourné waat nekk sa ginnaaw, jàppale la ba nga mën a delluwaat fa nga nekkoon. Lii nag papa, bëgguma mu def la benn problème. Fii nga bëgg ñu dem fa muy dëkk ba, man pare naa pour ànd ak yow ñu dem, ma jàppale la ñu liggéey ba mën a delluwaat fa ñu newoon." Kii di baay ji am na ci moom mbégte ak kontaante, gërëm na ko, sant na ko, ne ko: "Yow sama doom nga te ñaanal naa la bu baax a baax. Yàlla baax na te Yàlla li mu mayoon bu ko nanguwul dinañ delluwaat fa ñu nekkoon ci jàmm ak salaam." Bis jot ñu xëy dajale bagage ngir rek war a tegu ca yoon ba. Oto bi gaare na, jël nañ lii di valise yi teg ko ci kaw oto ba, commencé koo takk ngir rek tegu ca yoon ba ngir mën a dem dëkk ba. Kii di Aminata ak Rama dugg nañ ci oto bi, mais ñi ngi mer bay waaj a toj, mais amuñu choix, moo tax ñu fas yéene dem ca dëkk ba. Mais bu doon seen sago fii la ñuy toog des ci Ndakaaru. Ci noonu la yegsee ci dëkk bi, kii di Moussa ak baayam commencé di wàcce saag yi. Kii di Aminata jaaxle loolu ba jël loxo bi taf ko ci gémmiñ gi. Lii mu fekk ci biir dëkk bi, yaakaaroon ne dëkk bi weesu na fii, mais dëkk bi fa mu ko bàyyi woon ba tey fa la nekk. Loolu tax mu am jaaxle ci lii, di xalaat nan lay dundee fii. Kii di doomam mi ngi mer loolu ndax yaakaaru woon ne buñ ko waxee dëkk ba fii lañ koy indi, ak moom condition de vie gi mu amoon Dakar, fas yéene ñëw changer lépp nekk ci dëkk bi. Loolu metti na ko loolu. Mais Moussa ak baayam ña ngi ca liggéey ba di wàcce bagage yi ngir rek fas yéene koo dugal seen kër gi. Ci noonu la kii di Aminata duggee ci néegam gi nga xamante ne fara wala dëkkee. Naka la dugg toog ci lal bi, làmb miir bi rek, ronko ñi di bëgg a daanu ci biir dënn bi. Lii mës ko woon xalaat ci dundam, moom mi nga xamante ne dund gu bakkane la xam, climatiseur, lekk goo xamante ne saay boo ko commandé mu ñëw. Tey jii ñu indi ko ci biir dëkk bi mu war fee continuer di dund, metti na ko loolu. Mi ngi jaaxle loolu, toog ci kaw lal bi, xamul nan la war a def ngir rek mën a delluwaat fa mu newoon. Kii di Rama naka la yegg si taal portable am ngir rek commencé sinabam, mais gis na ne fii mu nekk nii amul réseau, mu am lu ko metti loolu. Fu nekk mu ngi fa jëmale portable bi ngir rek mën a am réseau, mën a connecté, commencé def ay sinabam. Moom mii di Rama jàpp na ne dëkk bi du fi yàgg lool ndax day delluwaat fa mu nekkoon, ndax fii du dundam, mënta dund fii ak moroomam yi mu fekk fii ci dëkk bi. Jàpp na ne mook ñoom du classe. Naka lañ yegg si, kii di sëriñ noppaluwul sax, daa ànd ak Moussa mii di taawam ci tool yi, xamal ko ne ko: "Moussa, tool yi nag lañ war a commencé bay. Suñu liggéey weer wi mooy bay tool yi nga xamante ne lépp loo xamante ne am nañ ko ci rek ñu mën cee dundee." Kii di Moussa am na ci mbégte ak kontaante, mi naan ko: "Papa, man de maa ngi sa ginnaaw, fépp foo xamante ne bëgg nga ñu dem fa rek, pare naa pour ànd feek yow. Nañu def lépp loo xamante ne dina tax ñu mën a delluwaat fa ñu nekkoon. Papa, li ngay dund jamono ji metti na lool, mais jàppal ne suñu boroom jaam bi nga xamante ne moom la bëgg rek lay teg ay nattu, te alal gi mu la joxoon amaana dala ko dénkoon rek, bis daa jot mu jëlaat ko. Te xamal ne yow mii amoon na say moroom yoo dëkkandool, te yow liggéeyoo fi loo xamante ne war na laa jox alal bi ni toll. Yow nag kon dem nga ba ñàkkaat ko, santaatal Yàlla, continuer sa jaamu Yàlla, amaana bis dina ñëw mu delloowaat la sa alal." Kii di sëriñ mi ngi xamal ne ko: "Yow sama doom, kontaan naa ci yow loolu, bettoo ma benn yoon. Bi ma la tuddee ki ma la tuddee laa xam ne nii rek nga mën a mel. Sa turandoo ku baax la, ku ma jàppale la ci yu bari. Moo tax yow boo yoree jikko ji du ma bett. Liñ naan koo tuddee doom dina jël ci moom juróom-ñaari jikko, loolu gëm naa ko tey, ndax jikko ji nga yor neex na ma lool te gërëm naa la, sant naa la." Naka lañ xëy suba, kii di Moussa ànd ak baayam Dem ca tool ba ñu nekkoon démb ngir rek fas yéene commencé liggéey bi. Nawet gaa ngi ñëw te war nañoo sóobu ci mbay bi ngir rek ñu mën a am lu ñuy dundee ci biir dëkk bi. Kii di Sëriñ, ndeem Moussa mi nangu na dogal gi, mais ba tey waxu ko dëgg gi, mi ngi ko bàyyi ci biir ànd ak moom ñuy xuslu ci biir dëkk bi. Boole na ñëpp ci biir pièce bi, moo tax ñi ngi sëgg di bay. Moussa mi ngi koy jàppale ngir rek mu bañ a am benn coono ci biir yaramam. Ca boobu jamono, ñii di waa dëkk bi ñëw nañ ci kër gi ngir rek seeti kii di Aminata, indaaleel ko teraanga. Mais Aminata bi mu leen gisee da leen a dummooyu, lijjantewu leen sax. Moom mi bëggul a dugg ak waa dëkk bi ndax jàpp na ne moom mi du toog ci biir dëkk bi, day delluwaat fa mu nekkoon. Moo tax bëggul wax ak ñoom benn yoon. Ca boobu jamono, kii di doomam Rama mi ngi génn ci dëkk bi di doxantu. Xale yépp a ngi koy xool, ñii di xale yu góor yi ñi ngi koy woo, mais faalewu leen, lijjantewu leen. Jàpp na ne moom mii waru fee wax ak kenn ndax ñii duñu kalaasam. Kon nag bu taxee ak ñoom di wax ak ñoom ci biir dëkk bi day manqué, day ñàkk fulla. Ci noonu Rama gis na ne ba léegi mënatul am réseau, mu jaaxle loolu, am lu ko metti loolu. Fu ne teg na fa tànkam ngir rek mën a am réseau gu baax, ngir rek mu mën a sinap, mën a dugal ci biir TikTokam, mais gisul fu muy jaar ngir rek mën a am réseau. Noonu la amee lu ko metti lool. Jamono ji li muy dund mës ko woon xalaat ci biir dundam. Ca boobu jamono, kii di Moussa moom wàcc na boppam, dugg ci biir dëkk bi, nekk ak ñoom, di kaf ak ñoom, di fo ak ñoom. Kii di mère Uray kontaan na ci moom ba jël ab ban jox ko ngir rek dalal ko ci biir dëkk bi, xamal ko ne ko ban bi ma lay jox teraanga la ci biir dëkk bi. Saay boo amee gan, boo ko joxee ban bi ba mu toog ci, day law ci moom, da koy defal yiw ak teraanga. Moo tax ma ñëw jox la ko, kontaan naa ci yow. Sa yaay nag indil naa ko sama ndab, mu delloo ko, daat may dàq ci biti, te xamul ne loolu ma ko doon jox teraangaam la ci moom, day yokk ci moom, mais du ko delloo ginnaaw. Kii di Moussa am na mbégte ak kontaante ci ban bii ñu ko jox, mi ngi koy jël, am ci fierté loolu. Ci noonu kii di Aminata daal di ñëw dugg ci biir néeg bi, fekk kii di Sëriñ toog. Mu ñëw rek commencé koo yuuxu, di ko asale ne ko: "Yow, lii ba kañ? Lii laa lay wax, ba kañ? Dund gii nga ñu bëgg a indi, kañ lañ fiy jóge laa la wax? Danga may létt mbaa nga firi ma. Fii duma fi toog, lii xalaatuma ko sax. Fi nga ma jëlee ak fi nga ma indi mënta nekk, damay delluwaat fa ma nekkoon. Fii moom ak tàngaayam, amul ndox, amul courant, connexion sax mun fee jaar yoon. Fii duma fi toog, delloowaat ma Dakar ga ñu newoon, maak sama doom bu jigéen duñu fi toog. Yow ak Moussa nag, comme mën ngeen a dund fii, continuer ngeen toog, yéen a xam. Dama bëgg nag nga létt ma mbaa nga firi ma, wax ma lu leer." Kii di Sëriñ moom, ba mu leen waxee la mu leen waxoon ca bis ba la ca pare, ba tey amul dara lu mu leen di tontu. Mi ngi leen xamal ne fii daal ngeen di toog, ndax fii la sama doole toll, kon nag fii ngeen di toog ak man. Ca noonu la ñenn ci waa dëkk bi dajaloo ngir rek waxtaanee li xew ci dëkk bi jamono jii. Ku nekk yaa ngi ciy joxe sa xalaat. Ñii ñi ngi naan famille bi ñëw ci dëkk bi ay tubaab yu ñuul lañ, duñu dugg ci kenn, boo leen rombee sax nuyu leen duñ la fay. Wante de ku góor ki moom ku baax la loolu, mais jigéen ñi kay ñoo bon. Ku nekk yaa ngi wax sa xalaat ci lii xew jamono jii. Kii di Moussa commencé na dugg ci biir dëkk bi, di ànd ak ay moroomam ci dëkk bi, ñuy dem ci teen ba di root lu ne ñu dugg ci. Am na mbégte ak kontaante. Ñii di ay moroomam tamit dalal nañ ko ci dëkk bi, commencé koo nandal ni dëkk bi di doxee. Moom am na ci mbégte, am na ci kontaante. Jamono ji mi ngi mel ni dara mësu koo metti, ndax jël na lépp delloo ko Yàlla suñu boroom, continuer di dundam dundam, ndax xam na ne moom mii suñu boroom moo ko sàkk, moo ko fi indi, te tamit lépp loo xamante ne war na am ci biir dundam, suñu boroom dina ko jox. Ci noonu la kii di Moussa xëyee toog ak kii di yaayam ngir rek dalal ko, delloosi ko, ndax gis na ne ñoom ñi ba ñu ñëwee ci dëkk bi ba léegi, léegi mu def une semaine, gis na ne yaayam day kërti kërti, lu ne mu dugg ci, lu ne mu wax ko. Ci noonu la toogee moom, xamal ko ne ko: "Yaay, gis naa ne yow mii dangaa mer ci ñëw bii ñu ñëw ci biir dëkk bi. Maa ngi lay xamal ne yaay, fii ñu ñëw nii suñu dëkk la, fii suñu cosaan la, suñuy mbokk rek lañ fi seet si. Sama baay bi laata muy doon borom alal bu mag ci dëkk bii la nekkoon, fii la fekk baax, fii la jaaree ba am li mu am jamono ji. Kon nag ñun bu ñu dellusiwaatee ñëw ci biir dëkk bi, dañoo war a def dëkk bi suñu dëkk bopp. Ndeyam alal ñàkk nañ ko jamono ji, loolu nag waruñu koo jël teg ko suñu kanam saa su ne di ko xool muy metti suñu xol. Nañ jël loolu fàtte ko suñu ginnaaw. Gis nga yaay, depuis bañ jógee Dakar nga waroon jël lépp wocc ko Dakar te ñëw fii fas yéene dund beneen dund." Ci noonu la ko yaayam xeeloo ne ko: "Yow duma sa moroom, te lii nga may wax laa bëgg nga teel ma ko. Boo amee leen looy wax, demal nga wax ko sa baay mi nga xamante ne tekkiwul dara, ay moroomam yépp di avancer di jëm ca kanam, moom muy dellu ginnaaw.
Naan dama ñàkk alal jamono ji ba indiwaat ñu ci dëkk bi. Xanaa lii mooy torox. Sa baay daa torox. Demal nga waxal ma ko, maa la ko yónni. Yóbbantewu ma la ko de, dama la ko yónni. Demal nga waxal ma ko. Te tamit dama bëgg nga jug sama kanam. Tàngaay gii may dund fii rek doy na, bu ma yokk beneen tàngaay. Kii di Moussa daa di jóg dem toog ak kii di Rama di rakkam, moom it fas yéene koo waxtaan ak moom. Ndeem yaayam nangu koo déglu, mais rakkam bi jàpp na ne bu waxee ak moom dina ko déglu ci lii mu bëgg jamono jii. Noonu la toogee ak moom ne ko: Rama, yow sama rakk nga, te yow maag yow yàgg nañ, maag yow lu ne defandoo nañ ko, lu nekk ànd nañ ko. Dama bëgg na nga xam ne kii di sama papa, lu nekk moom it defal nañu ko laata ñuy ñëw ci dëkk bi. Bu ñu dundee ba yegg si ba fii te manqué wuñ dara, xamal ne moom mii moom la. Alalam teewu ko woon si ñun, mi ngi ñu doon defal lépp lu mu am. Kon nag tey bu xëyee ñàkk lépp, waruñu ko woon ginnaaw, déedéet, dañ ko war a encourager, nekk ci ginnaawam, dooleel ko ba mu mën a fàtte problème bii. Gis naa ne yaag sama yaay bi ngeen ñëwee ci dëkk bii ba léegi ay coono rek ngeen ko teg. Sama papa day toog guddi sax du nelaw di xalaat lii. Yéen nag, yéen lay ñaan ngeen génn ci li ngeen nekk te may ko jàmm rek. Kii di rakkam xeelu ko ne ko: yow bu ma la tontoo sax da ngay am lu la neex. Daal di jug daal koy romb. Kii di sëriñ dem na ba day xalaat ci lii mu def, ndax solution bi mu jël baax na am déet, ndax gis na ne ay njabootam ñi ngi am jafe-jafe fi ñu nekk nii. Lu nekk mi ngi koy dégg, lu nekk ñu ngi koy wax. Ci noonu la toogee di xalaat, jaaxle, ndax moom mii daa war a dellu ginnaaw wala dafa war a continuer ci lii mu commencé, ndax bëggul teg ay njabootam lu leen metti. Mais mi ngi xalaat ci biir xelam ne moom mii lépp li nga xamante ne ay njabootam ñi ngi ko koy def ci moom mii la jaaree, ndax moom moo leen yarul, moom moo leen tegul ci yoon, moo leen bàyyi ci lu leen neex. Ci noonu la xalaatee ne lii dama koy continuer ba am li ma bëgg. Mu xëy suba, kii di doomam di Rama musu koo jéggi baat, mais saay bu ko diggalaan daaw ko def. Tey jii nag ñëw na fekk ko mu toog ci biir néeg bi, mu yuuxu ko, gëdd ko, xamal ko ne ko: yow ban façon papa nga? Papa yépp a ngi jël seeni doom di leen fexe jëmale ca kanam, yow nga jël ñu ñun ñii delloo ñu ginnaaw, indi ñu ci dëkk bu bon bii. Lu nekk ñu ngi koy daj fii, connexion gu baax sax mënuma koo am, te sama portable ngi nii vide na, mënuma koo charger ci biir dëkk bi. Ñi ngi ma xamal ne pour ma charger ko foog ma dem ay kilomètres yu bari. Xoolal lii ñu indi ci biir dëkk bi, yow tekki woo dara, yow doo bàyyi ju baax, yow doo référence. Kii di baayam mi ngi toog di ko déglu, xam li mu xam, noppi. Ba tey jëlul benn kàddu ngir mën koo tontu ci wax ju ñaaw ji mu koy wax. Samba moom mii ci dëkk bi la dëkk, def na États-Unis 30 at. Mu xëy ñu refoulé ko, mu ñëw dellusiwaat ci biir dëkk bi. Mais bi muy ñëw indiwul dara. Dëkk ga mu ne woon naan sàngara rek la fa nekkee woon. Moo tax bi muy dellusiwaat indiwul dërëm, day soloo ko summi di jaay taar, lu ne mu dund ko ci biir dëkk bi. Ci noonu la dajee kii di Aminata rek, gis ko ne ko: waaw, soxna ci mel nii moom mosuma koo gis ci biir dëkk bi. Lii moom xanaa per bu Yàlla sànni ci biir dëkk bi la. Kii di Aminata kontaan ci lii mu koy wax. Ci noonu lañ toogee di waxtaan. Kii di Samba, ndéem moom mii ñëpp xam nañ jikkoom ci biir dëkk gi, doxaan rek lay def te amul dërëm. Ci noonu la toogeek moom ngir rek waxtaan ak moom, mën koo doxaan, te xamul ne kii di Aminata am na boroom kër. Mais kii di Aminata moom it waxu ko dara, mi ngi ànd ak moom ci lii mu koy woo. Ci noonu la ko xamalee ne ko: bëgg naa la lool, te yow maag yow sax dama lay yóbbu États-Unis su may delluwaat ngir ñu mën faa continuer suñu dund. Aminata li mu koy wax sedd na xolam lool, mi ngi toog di ko ree, am ci mbégte kontaante. Kii di Aminata pare na ngir def lu ne pour génn ci situation bi muy dund jamono jii. Noonu la kii di Samba daal koy invité hôtel. Kii di Aminata moom it am ci mbégte kontaante, tàggul boroom këram. Noonu la ñëwee ci biir hôtel bi fekk si kii di Samba. Ñoom ñaar ñu nekk ci biir, lu leen neex ñu def ko. Ca boobu jamono kii di Rama noonu la gisanteeg benn étudiant bu ñëwoon ci biir dëkk gi. Ndeem dëkku fi, mais dafay ñëw ngir mën a def stage ci wàllum bay. Ci noonu la ko kii di Rama gisee, ñoom ñaar ñu gisante. Mu xamal ko ne ko: yow mii de mosuma laa gis ci dëkk bi. Rama xamal ko ne ko: man mii gan laa fi. Mu wax ko lii di ay sentiment yu mu yëg ci moom. Rama ne ko: ah, man de moom bañu ma la de, mais dama lay laaj ndax am nga alal. Kii di étudiant bi xamal ko ne ko: man mi maa jiite entreprise mbay bu nekk ci dëkk bi bu gën a mag. Li mu koy wax dara teguwu ci, moom daa ñëw ngir mën a def stage. Mais kii di Rama xamul lu géej di riir, d'accord na nangu ko ci li mu koy wax, ne ko: man it bëgg naa la lool. Ci noonu lañ commencé ànd di wéyal seen bëggeel. Rama sag guddi du fanaan këram, day toog. Rama sag guddi du fanaan këram, day taxaw ci boppu koñ bi ngir rek xaar kii di étudiant bu ñëwee, ñoom ñaar ñu ànd dem fanaani fu leen neex. Gëj naa fanaan ci biir këram depuis bi mu ko xamee. Benn jour kii di sëriñ taxawal njabootam ngir rek waxtaan ak ñoom. Gis na ne jamono jii lii ñuy dund du dëgg du yoon. Xam ne ne kii di soxnaam am na ku góor ku muy àndal guddeeg bëccëg ak doomam ji tamit. Ci noonu leen xamalee ne yéen ñii Li ngeen di def nii metti na ma lool. Bi ma leen indee ci dëkk bi, dama bëggoon bu ngeen fi ñëwee ngeen jàppale ma, épaulé ma ngir rek ñu mën a génn ci situation bi ñuy dund. Mais yow mii di Aminata, di seen yaay, ma yaakaaroon ne yow mii yaa leen di encadré, yar leen, teg leen ci yoon, mais yow yaa njëkk a jàdd yoon. Yëg naa nag bu baax li ngay def, kii ngay àndal guddeeg bëccëg, suba ngoon, yëg naa ko de, dama cee mënul dara rek. Ak yow mii di Rama tamit, gis naa bu baax ki ngay àndal sag guddi. Gëj ngaa fanaan ci kër gi, sag guddi yaa ngi ànd ak moom di dem fanaan ak moom. Mais bi muy wax ak ñoom, ñi ngi koy xeelu ba jéppi ko, mbéj rek lañ ko bëgg a def. Jamono jii mënta wax lu ñuy def ndax dañ koo jéppi lool. Kii di Aminata continuer di ànd ak Samba, fu leen neex dem, fu leen neex fanaan. Rama tamit continuer moom it di ànd ak kii di étudiant bi, ñiy fanaan àll, lu leen neex def, fu leen neex dem. Kii di Moussa moom saa su ne day dëfal baayam ngir rek delloo si ko, xamal ko ne ko lii ngay dund nii, jàppal ne dara, jaar-jaar rek la. Moom mii di Moussa bañ na kii di baayam am lu ko metti, gis na ne kii di yaayam ak kii di rakkam jamono ji li ñuy def du dëgg du yoon, metti na ko lool, mais amul solution ngir rek génne leen ci lii ñuy dund jamono ji. Ñu xëy suba, kii di Moussa toog ak benn góor boroom xam-xam bu mag ci dëkk bi. Ci noonu la toogee ak moom ngir rek waxtaan ak moom. Kii di Moussa bi mu ñëwee ci dëkk bi dafa ubbeeku, boole boppam ci biir dëkk gi, moo tax ñëpp dugal ko seen bopp. Kii di góor gi moom daa am xam-xam ba ñëpp nangul ko ci dëkk gi. Ci noonu la toogee kii di Moussa ngir rek wax ko ay baatu olof ngir mu bàyyi ci xel, mën a wéy ak moom ci biir dundam. Ci noonu la koy xamalee ne ko: Moussa, maa ngi lay xamal ne àdduna lu dul dëgg du yàgg, te loo fi gis dafay jeex. Te xamal ne loo bari la bari le, boo xëyee génn sa kër di nga romb loo moomul. Te Moussa, maa ngi lay dénk wax ji, xamal ne àdduna boo amoon kër yi bari lool, kër yi nga bari yooyu nga am, benn kër rek nga ciy fanaan. Boo amoon néeg yi bari lool, néeg yu bari yooyu nga am, benn néeg rek nga ci mën a fanaan. Boo amoon lal yi bari loolu, lal yëpp benn lal rek nga ci mën a fanaan. Kon xamal ne lii ngay njëkkante ci kaw suuf di ko dajale ngir rek mu bari, nga di ko xool di ci bég, xamal ne fii rek la yam. Alal ji nga am boo ko jëlee te jaamoo ci Yàlla, mi ngi mel ni dangaa jël brin almet teg ci taal mu jëf-jëf yi. Kon nag moytul jël alal di ko dajale te xamoo kañ la, fan la ak naka la. Alal ji la suñu boroom di jox sa dund saa su ne, dee ci fàttaliku doomu aadama yi, dee ci fàttaliku néew ji doole yi, dee ci fàttaliku ñi nga xamante ne am nañ yaakaar ci yow. Loolu ngay def sa alal gi moo tax suñu boroom jële yëkkati saa su ne. Bu noon yépp jugoon siiñ la ngir rek nga daanu faqastalu, suñu boroom daf lay yëkkati, ndax gis na ne yow mii am na ñu bari ñoo xamante ne ci yow lañ yaakaar, yaa leen di jox ñuy dund, ba tax na du la daaneel seen kanam. Ci noonu la ko dénkee ay baat, waxtaan ak moom. Mais kii di Moussa am na ci mbégte ak kontaante, jàng na ay baat yoo xamante ne mosu ko woon dund ci dundam, te jàpp na ne lii mu ko wax fas yéene na koo dundee ba keroog suñu boroom di def li gën. Ci noonu waa dëkk bi taxaw booloo di waxtaani kii di Aminata ak Samba mi nekk ci dëkk bi muy génn ak moom. Ñëpp ñi ngi naan kii di Aminata gan la ci dëkk bi, moo tax muy ànd ak Samba mii nga xamante ne du waxkatu dëgg, ñëpp ko boogal ci biir dëkk gi. Xànju rek lay def te amul dërëm, lu mu am noosee ko ñëwaat di ñaanaatu. Def États-Unis ay at yi bari, ñu xëy refule la, indiwoo dara, ngay naan sàngara di wër lu nekk nga wax ko. Aminata mii xëy dugg ci yow, ñàkk laa xam rek moo tax mu dugg ci yow. Ku nekk yaa ngi ciy wax sa xalaat, ñëpp naan nañ ko bàyyi. Moom mii di Aminata bi mu duggee ci dëkk ba léegi day jaay jikkoy tubaab, nañ ko bàyyi, lu ko Samba def baax na ci moom. Benn guddi kii di Sëriñ toog xalaat ne moom mii lii muy def nii erreur la, te bu ko continuer ay njabootam dinañ sànku, te li mu ci bëggoon doo am. Ci noonu la xalaatee ne jot na ngir rek mu wax dëgg gi. Kon nag bu xëyee dina delluwaat Dakar. Dëgg gi bu leen koy wax, du leen ko waxee ci village bi, day àndaat ak ñoom ba Dakar. Mu mel ni dañuy ñëw ngir wut liggéey, su ko defee moo xamal leen lépp lu xew. Ci noonu la xëyee suba convoqué njabootam gi yëpp, ñëpp toog, mu taxaw seen kanam xamal leen ne jamono jii dañuy delluwaat Dakar, am naa fa liggéey gardien, buñ demee lu ñu am ñu bokk ko, ma fas yéene liggéey gardien bi, bu Yàlla ñëwee ñu dellu ca la ñu newoon. Kii di Aminata ak doomam jii di Rama, ñoom d'accorduñ ci lii sëriñ di wax. Ñoom li ñuy dund jamono ji ci dëkk gi neex na loolu ba tax na nangu ñu dellu. Ñu ngi koy xool jéppalu ko, fas yéene wuñ dellu ci dëkk ba, ndax kii di Aminata, Samba daf koo dig ne ko dama lay yóbbu États-Unis, ba loolu la gëm, moo tax nanguwul dem Dakar ngir rek topp kii di sëriñ mu fas yéene doon gardien. Kii di Rama moom it Jàpp na ne kii di étudiant bi li mu ko wax mooy dëgg, da koy takk defal ko lépp lu mu bëgg, moo tax day continuer des ci dëkk bi. Mais Sidi moom d'accord na ci lii ko baayam wax, pare na ngir rek topp ko ñu dellu ca dëkk ba, lépp lu ñu am ñu def ko. Ci noonu lañ xëyee, kii di Sidi ak baayam bii di Sëriñ takk seeni bagage wekkoo ngir rek delluwaat Dakar. Mais kii di Rama ak kii di Aminata ñoom décidé dañ des ci dëkk bi continuer seen dund. Ñi ngi taxaw ji leen seen ñii won leen ginnaaw ngir rek tegu ca yoon ba. Naka lañ yegg ci Dakar, kii di Sëriñ ànd ak kii di Moussa ba ci benn kër gu rafet lool gu bakkane, mu joxoñ ko ko ne ko: "Moussa, kër gii de mooy sama kër, kaay ma wax la dëgg gi nag lépp leer rek." Moussa xulli bati ne ko: "Papa, yaa moom kër gi nga ne? Xanaa du yow mii dangaa ñàkk sa alal wala foo jëlaatee alal ba moom kër gi?" Ci noonu la ko xamalee ne ko: "Moussa, dëgg la, kaay ma wax la dëgg gi yépp nu mu demee. Man mosuma ñàkk alal, man maa jëloon sama alal changé compte bi def lépp ngir rek mën leen a yar, ndax damaa gisoon ni ngeen doon doxalee ci kër gi doy na waar loolu, yàq gu metti gi ak ni ngeen doon doxaleeg man loo rek ma metti woon, mais mosuma ñàkk alal. Tey jii nag kii di sa yaay ak sa rakk won nañ ma seen jikko, ku nekk dem nga ba ma, yow rek laa dese jamono jii." Noonu la Moussa amee mbégte ak kontaante ci lii baayam def. Mosu woon xalaat ne mbir mi nii la demee. Ci noonu la kontaanee loolu. Ñu dawal ay jamono ci biir dëkk bi, kii di Rama ak kii di yaayam Aminata gisatuñ ñañ daan àndal. Kii di Samba daw na ne mes ne menteng. Kii di étudiant bi tamit ba stage am jeexee ci dëkk bi la daw, ñoom gisatuñ kenn. Ci noonu lañ toogee jaaxle loolu, li ñuy dund jamono jii mënuñu koo wax sax, lekk sax mënuñu koo am ci biir dëkk gi. Ñu dawal quelque temps, kii di Aminata gis ne moom mi daa woon lor kii di Samba mu doon nekk ak moom guddeeg bëccëg suba ngoon, far na ko ëmbal ba pare daw, gisu ko dégg ko, mu jaaxle loolu, am déception ci dundam. Da doon xalaat lii ko sëriñ teg, mais li ko Samba teg jamono ji moo gën a metti loolu, xamul fan lay waxee lii. Ca boobu jamono kii di Rama moom it gis na ne moom mii daa won lor kii di étudiant bi ëmbal na ko, moom it daw dem yoonam. Mu tiit jaaxle ba jël loxo ga taf ko ci gémmiñ gi, xamul tamit lii fan la ko war a waxee. Noonu lañ xëyee benn bis takk seeni bagaas ngir rek dellu Dakar, wari fan la sëriñ nekk, ñu mën koo gis, mu mën leen a dimbali ci li ñuy dund, te tamit baal leen, ndax xam ne ni ñoom ñii dañoo juumoon, sëriñ rek lañu xam, lii ñu def erreur la. Ci noonu lañ fexee ba yegg ci Dakar, jënti ba gis sëriñ, gis kër gu mu dëkkee, gis ne moom mii mësta ñàkk alal, alalam gi mi ngeeg moom. Ci noonu lañ jaaxlee ba sukk seeni bëti oom ci suuf di ko ñaan mu jéggal leen. Mais sëriñ bi mu leen gisee ñu wanu lor, dara bett ko ci, xam na ne ñii fii rek la ñuy mujjee, ndax guddeeg bëccëg xamoon na ne ñoom ñii ñi ngi ànd ak ay góor lu ne ñu dugg ci. Noonu la sëriñ amee lu ko metti, mais taxul mu won leen ko ci biir kanamam. Ñi ngi sukk di ko ñaan ngir rek mu jéggal leen, suturaal leen, bàyyi leen ñu dugg ci biir kër gi, ndax jamono ji li ñuy dund metti na loolu, lu ñu lekk sax problème la, pour ñu sang normalement sax mënuñu ko def. Ci noonu la sëriñ xamalee ne li ngeen ma def metti na ba ci kanamu Yàlla, lii ma defoon ngir rek teste leen, xool leen yéen ban genre nit ngeen ak li ngeen doon dund ci kër gi metti ma lool, ndekete yéen du ngeen nit ñu baax, yéen seen jikko ngeen ma wan. Tey jii bu ma ñàkkoon dëgg-dëgg da ngeen di dem ba ma, tey jii wan ngeen ma seen jikko, kon nag jarul sax ngeen di taxaw sama buntu kër. Man nag Yàlla dimbali na ma, mënumaa def doomu aadama lu bon, mais xamal naa leen ne sama kër gi du ngeen ci duggaat. Yow mii di Aminata, bis ni ki tey may naa la sa baat, sama kër bu ci tegaat sa tànk. Yow mii di sama doom, suur naa la àddina ak alaaxira. Lenn nag dinaa leen ko defal, dinaa leen utal kër gu ngeen dem dëkkee, mais kër googu du mel ni kër gii de. Kër googu lu ngeen fa fekk na ngeen jël, te xam ne yéen a ko mérito. Ci noonu la ñuy jooyee jooy yu metti loolu, lii ñuy dund jamono ji mësu woon xalaat ne nii la demee. Sëriñ nax na leen ba wane seen jikko ba ñëpp xam ko. Boobu jamono kii di Moussa commencé na liggéey ci biir entreprise bi, mi ngi ànd ak baayam ñuy xëy. Moom mii di Moussa léegi jamono ji moo doon directeur adjoint bi, di jàppale baayam, nekk bras droit am. Lépp li nga xamante ne kii di baayam waroon na ko def, Moussa jamono ji moo koy def, mooy wëri partenaires yi, moo leen indi, mooy signé contrat yi. Baayam mi ngi koy waajal ngir rek bu demee ba mënatul mu mën a continuer liggéey bi. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bii mooy yow mi nga xamante ne suñu boroom jox na la jamono ji nga am as tuut di ndékki, di añ, di reer, del bàyyi xel ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ba nga leen di mën a dimbali ci lii la suñu boroom jox. Xamal ne bisañ suñu kanam suñu boroom mën na laa boole ci way ñàkk yi. Ba tax na nag boo ko sóoree tey jii, bis boobu boo ci yegsee doo mës a jaaxle, ndax suñu boroom dina la delloo lu baax la nga daan def ci doomu aadama yi. Yow mi nga xamante ne dangaa ñàkk, bu mu tax nga ñànki, xamal ne suñu boroom moo bind ay jaamam, Te moom moo yemalewul. Bul mës a jàpp ne sa ñàkk, bul mës a jàpp ne sa yaafuus moo tax amoo, bul mës a jàpp ne sa ñàkk fayda moo tax amoo. Bul xamal ne képp ki nga xamante ne am na alal jamono ji, suñu boroom moo ko ko jox, mais du njàmbaaram, du mën-mënam, du pexeem. Te yow mii di boroom alal, del bàyyi xel ne am na ñu la topp, am na ñu nekk sa ginnaaw. Sa alal gii lañ la toppee. Bis boo ñàkkee, di nga gis bu baax seeni jikko.